Gis nga ko mel ni Kounkandé.
Wax ko Amadou Diallo, wax ko Amadou Diallo, Kounkandé tuuru dëkk la.
Ah, Amadou Diallo la tudd.
Amadou Diallo moo nekk tuuram.
Ñun de Kounkandé lañu xam.
Kounkandé mooy tuuru dëkk.
Ah.
Man am na talibe bu bëri ci dëkk bu tudd Kounkandé Kroda. Man laaj na ñoom ñen xam na waa ji ñu ku nekk ñoom di ñoom xamoo ko. Man maa gën a ko may buzz de.
Yow mi.
Man maa gën a may Kounkandé bi buzz. Parce que euro xeex man am moom Sénégal yi gën a koo xam.
Lu ngeen jote woon?
Non, bàyyi tapele. Bàyyi fonto ñii nii. Loolu moo nekk ci diggante man am moom. Après mu saaga ma di moom yónnee na ma jine bu tudd Ahamis, yónnee na ma 50 jine, fay na ma, mënutuma dara. Wako di man Nigéria dañoo ma dàkk moo ñëw ci réew bi. Gis nga lu bëri boo xamante su man teg ko ci yoon, Kounkandé am problème parce que man diplomatique la. Mais am na lu bëri boo xamante dama ko bàyyi ci biir parce que xeex avec boy bi amul njëriñ ci man.
Mais est-ce que du dafa mën loo mënul? Parce que keroog gis nañ ko ci Sen TV.
Waaw.
Wala DTV.
Waaw.
Mu teg benn leket.
Waaw.
Def ci ndox.
Waaw.
Ndox bi tuuruwul te leket bi dafa bënn.
Gis nga loolu moo tax man di ñen am ñen journaliste moo gën a yabaate. Xam nga pour que ma wax loolu.
Waaw.
Gis naa leket bi. Xaaral mu wax yow secret bu nekk ci leket bi. Dafa am par exemple poudre. Gis na poudre bi. Xaaral mu wan la. Gis na poudre bi, poudre yi jine la. Poudre yi jine la.
Waaw.
Dafa am doole. Su ma bon leket léegi, jëre ko di ko tuuru, di ko tuuru ci leket bi. Tuuru ko bu fini. Jëre sama staff bi lii nii.
Waaw.
Xam nga loolu Kounkandé jëre di nax ay ñii nii. Di fonto Sénégalais. Man jëre lii. Di ko pressé, di ko pressé, di ko pressé. Affaire bi dina dëgg. Bu tuur ko ndox du ndox bi du tuur. Mais bu passé 30 minutes ndox bi dina tuur. C'est comme crazy.
Kon da nga bëgg a wax leket boobu ñu bënnoon daf ci taf benn kol moo tax affaire bi génn.
Loolu mi doon sotti. Am na lu muy doon wis.
Waaw.
Loolu mi doon sotti. Loolu kole la.
Kon li mu doon wis moom mooy kol bi.
Loolu kole la, loolu may la expliquer. Mais Kounkandé su moom xalaat moom mun na magique, munu magique. Su moom lu moom def ci DTV ñoom Sen TV ñoom xalaat dafa fay courant, fayu courant bii de Kounkandé mënoo fay sondeel.
Fayul courant bi.
Fayu ko.
Lu fay courant bi kon?
Yow courant bi ñoom xam na. Sénégalais dofutu. Ñun ñëpp xam na. Kounkandé mënoo fay sondeel. Xam nga lu nekk ci pour fay courant. Ero waa ji bi di moom fay courant bi ñu xoor, xam nga lu moom dina def. Moom dina di ok da ngaa bëgg man fay courant bi, ñoom di moom waa mu def loko nii courant bi fay, loolu mooy fay na courant.
Nga defaat nii mu tàkk.
Mu dëgg nga defaat lii mu tàkk. Sénégalais xam yow yaa fay ko.
Wallaay dëgg la.
Mais loo xamante nga nekk de reetaan courant su courant fay dëgg-dëgg, caméra yi caméra du tàkk, yëpp dina fay carrément. Micro yi dina fay carrément. Parce que courant fay na. And su courant fay ci Sen TV yëpp courant bi dina fay. Non mais boy bi ku mu yëpp Sénégalais yeewu na di fayu courant bi. An géej bi moom di moom dina xar paano ndoo ko sax mënu koo xar.
Non, day xar géej gi jour tam xarit.
Bantu.
Bàyyi li ngay def.
Kounkandé du ñëw.
Du ñëw.
Jour tam xarit sama jën kenn du gis Kounkandé foofu.
Kon da nga bëgg a wax du xar géej.
Ban géej moom de kii daa mun na xoro xar xoro piscine sax dafa bëri. Ndox douche bu bon.
Waaw.
Non, dafa bëri sax boobu encore dafa bëri. Parce que tuyau la. Ndox bu sotti ci paan. Mënu ko xar. Ero moom dem ci Sen TV ñoom génn beneen bouteille teg ko ci digg bi di moom xar ko pourquoi dafa war a def loko nii bouteille bi bon. Non, am na magique boo xamante ero ñoom di moom def beneen crème boo xamante pour ñu pour prouver dara. Moom dem génne waati leket bi ñoom di moom déedéet leket bi ñoom gis na ko ba pare. Daa defaatu beneen defaatu leneen comme il faut sénégalais yi yow.
Kon da nga jàpp ni loolu muy def dafa bëgg a nax sénégalais yi.
Nax na sénégalais yi ba pare. Nax na loolu kay dégg na dugg na ba pare.
Ah, sénégalais yëpp gëm nañ ko.
Am na ñu dof yi moo ko gëm de. Mais nit bu àndaale xelam kenn du ko gëm. Nit bu àndaale xelam mënu gëm. Mais si yow gis sëriñ dina xam kii sëriñ la. Xoru ñoom sëriñ Abdou Karim Mbacké da ngaa gis ñoom bu def ay maquillage yu bien soro lii soro la. Lu man soro nii lu simple la.
Kounkandé da nga bëgg a wax day maquillage noonu la mel.
Loolu nag xanaa yow doo gis lante yi. Loolu gis na, loolu moo tax man di leen journaliste yi da nga yabaate. Yaay gis maquillage yi, yaay gis xoro su moom nekk ci émission.
Waaw.
Moom tàng nga xoro kanam bi changé. Non, mais Sénégalais yi ñoom yeewu na, kenn dutu tekk ñuy dof. Dëkk bi léegi ñun ñëpp moo ko bokk parce que africain yi la. Mais damaa bëgg Sénégalais yi fa ñoom gën a yeewu.
État Sénégal, est-ce que jotul kon mu dugal loxoom ci yu mel noonu léegi? Ku wax lu ko neex, ku jug wax lu ko neex ci
Waaw, maa ngi woo sama xarit. Maa ngi woo sama xarit président Macky Sall. Il faut moom dugg ko ci affaire bi parce que dama dégg bu di ñoom di préfère dugg na la ko pour jour tam xarit bi. C'est pas problème de dugg la ko. Maa ngi woo Macky Sall and autorité yi, jour boobu, 2 jours avant jour tam xarit, il faut ñu jàpp ko, denc ko pour moom bañ a daw. Comprends nga? Pour moom bañ a daw. Léegi jour tam xarit ñoom génn ko pour mu xar géej bi. Bu xaru géej bi, état jëree seen responsabilité parce que su luy wëse keneen dinaa génne encore di.
Bu ko xaree nag te da koy.
Kii yow dégguma de.
Loo bañ mu am.
Su moom xar géej bii, su Kounkandé xar paanu ndox, sama oto yëpp bu man am ci dëkk bi, man jokko ko, man jublu ci moom, nekk talibam.
Nga jébbalu ci Kounkandé.
Wallahi azim billahi, may wat avec Serigne Abdou Karim Mbacké. Kounkandé mënoo xar géej bi. Nee na su moom xar géej bi, moom dinaa dugg man Benjamin Idrissa Ndiaye and Moustapha Drama yàlla kese. Nee na ñun trois moo nekk, moo gën a nekk ennemi ci dëkk bi, mais moom xamul ci.
Nee na Yéen da ngeen di dugg mu labal leen.
Waaw.
Ngeen dee.
Suuru ñu foofu.
Ngeen dee.
Waaw, Kounkandé ah nee na moom dafa dox, moom dina dox ci kana ci kaw ndox bi. Jour boobu ndox moom dina génne àdduna. Bu su moom dugg ci ndox bi di muy essayer pour dox. Ah, jour boobu moom dina xam lu nekk ci ndox moo ëpp lu nekk ci suuf. Jour boobu moom dinaa xam, gis na ñun Nigéria. Ñun moo xam lu nekk ci fétiche. Parce que bu ñëw ci Afrique yëpp, Nigéria moo yoro mystique fétiche. Nga ñëw ci monde yëpp, Inde moo nekk premier. Comme Kounkandé mënu judd fii tey di moom dem na fu nekk, dem na Nigéria, musu ñëw Nigéria de.
Musu fa dem.
Kounkandé musu teg tànkam Nigéria. Déggu anglais, mënu communiquer. Kounkandé musu teg tànkam Nigéria. Loolu musu nekk. Dama dégg ko bu di ci benn émission di am na fu tudd Nigéria muus yi. Loolu musu am. Nigéria dafa am trois ethniques: Igbo, Hausa and Yoruba. And ñun
Igbo, Hausa ak Yoruba.
And ñun moo nekk Ñun moo nekk Igbo.
Lan mooy Igbo? Lan Yéen.
Chrétien. Hausa ñoom moo nekk musulman. Yoruba dafa am chrétien, dafa am musulman. Trois ethniques la ñun am Nigéria.
C'est vrai.
And foofu yow da nga gis borom xam-xam yépp. Comme su Kounkandé tey di moom dem na di Nigéria yi, kilifa Nigéria yi fii Sénégal, ñoom mii ñoo root kam moo may ñoom Sénégal mbëri bu bëri di dem Nigéria dem jëre gaalaaji ñëw. Mais am na lu bëri boo xamante des fois sax bëggatuma dugg ci mbiri Kounkandé parce que su may wax ci moom may gën a ko may buzz. Man amu problème avec beneen sëriñ fii Sénégal. À part Kounkandé.
Mais am nga problème ak Kounkandé.
Yow xanaa déggu olof. À part Kounkandé.
Waaw.
Parce que dem na, nee na lu mu gën a ma métti mooy nee na dafa dem ci guy gi pour ray ma foofu. Pour dugg ma, nee na tas tasara.
Tas tasar.
Waaw, man maa ngi ni tey di dundu nekk ci sama jàmb. Démb laa jógee Sen TV. Ñu bàyyi wax Kounkandé.
Mais seen diggante, est-ce que jàmm dina ci am?
Kan la?
Yéen ñaar di ngeen dem yaa Kounkandé.
Man na moom musu xamante de, moom musuma gis nii, man musuma ko gis.
Xam kon gisante woo leen.
Man na moom musu gisante.
Kon wax ji fan la juddoo?
Loolu may la expliquer ci internet bii rek. Bàyyi nax sénégalais yi. Loolu kese moo nekk problème bi. Bàyyi nax sénégalais yi, bàyyi yëfu tappale yi, loolu kese moo nekk problème bi. Moom di moom dina ma def lii, moom dina ma def lii, dina ma dellu Nigéria. Est-ce que yaay comprend? Man moom musu jàkkaar. Comme Kounkandé wax woon. Xam nga Kounkandé dafa waxoon ci combat Lac de Guiers and Eumeu Sène di Eumeu Sène dina duma Lac de Guiers. Combat bi 30 secondes du yàgg. Mais après ba heure Lac de Guiers gaañ na Eumeu Sène ba pare, mu ñëwaat ci day dañoo dóob combat bi, beneen féticheur moo dóob combat bi. Comme man mii wax. Même ande dañoo dóob combat bi parce que dafa voyage woon yóbbaale pouvoir bi.
Kounkandé moo neex. Boy bi.
Loolu kay domb la neex.
Non, boy bi moo neex ci waa
Mais loolu dafa fees.